Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
Abonné leen fii ci seen YouTube Seydina Diop Al Koki TV, seen bi leen di jox lu wér te wóor. Xam-xam mooy suñu ndam. Seen jotaayu laaj ak tontu ak suñu sëriñ Seydina Diop Al Kokiyu.
Sëñ Seydina Jóob sos nab jamaaha, ñuy laaj muy tontu lu jëm ci diine. Sëñ Seydina Jóob sos nab jamaaha, ñuy laaj muy tontu lu jëm ci diine. Sëñ Seydina.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ boobu di laaj Sëriñ Saalix, maanaam waat ci lislaam. Waaw, waat moom lu am la ci lislaam, waaye nag di ko bañal bëril moo gën ci nit ki lépp, doonte sax la ngay waat dëgg la, moo xam luy nekk dëgg wala lu néew dëgg, waat gi ci lislaam warta bëri, comme ni Alquran waxee ne waxfadu aymaanukum. Maanaam nit ñi dañoo war di wattu seeni ngiñ. Nit ki du daf fu mu toll rek di waat, ndax am na ñett ñoo xam ne ëllëg yawmal qiyaama Yàlla du leen xool, du lijjanti seeni mbir, te dana leen mbugal mbugal mu tar. Ñett ñooñu ba muy liim, liim na ci koo xam ne tey masalan bu dee jënd dara feegu waatuloo ko rek du jënd, wala bu dee jaay dara feegu waatul rek du ko jaay. Waaw, ndax bala moo jënd dara rek dañ koo waatal rek mu doo ko jënd, waaye bu dee jaay daa waat rek mu doo ko jaay. Loolu day dugg ci ñi nga xam ne tamit dañuy jaayee ko jënd. Da ngay gis ñoo xam ne Yàlla xam na ne lii laa ko jënde woon, Yàlla nangam di giñ ak yi demee noonu. Yooyu lu mat a bàyyi xel la. Ak ki nga xam ne mooy jënd it mën na di giñ naan giñal na lool nga ko jëndee. Waaw, kon boobaa ngiñ ci boppam dañ koy bañ a bëril ca giñ. Kuy giñ nag ci Yàlla ngay giñ. Waaw, kuy giñ ci Yàlla ngay giñ. Billaahi, wallaahi, tallaahi. Waaw, yooyu ak li nga xam ne mooy melaw suñu borom yi mën nga cee giñ. Waaye fi mu toll nii ñun Sénégal niñ baaxoo giñe yooyu taxu ñu naan giñ. Waaw, giñe barke diw, barke diw wala yu demee noonu. Waaye kuy giñ da ngay giñ ci Yàlla. Aha, waaye ku ko bañ a bëril moo gën moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatook salaam yal na ko Yàlla saxal ca ndaw la ak àndandoom ya. Amina amin ci barke maamam sëtub Sëñ Kokki loo dundu doy.